Kóllëre gu jëkk ga ëmboon na ay ndigal ci mbirum ni ñu wara jaamoo Yàlla. Amoon na itam kër Yàlla gu nekkoon àddina, nekkoon na ab tàntu màggalukaay bu ñu séddale ñaari néeg. Ca ba jiitu la làmpu diwlin ba nekkoon ak taabal ja ñu daan teg mburu ya ñu daan jébbal Yàlla. Foofa nga tuddoon barab bu sell ba. Néeg ba ñu tudde barab bu sell baa sell nga nekkoon ca ginnaaw ñaareelu rido ba. Benn taabalu wurus bu ñu daan lakke cuuraay nga fa woon ak gaalu kóllëre gu ñu taf wurus ba mu daj. Ca biir gaal ga amoon na fa benn njaqu wurus bu defoon ñam wu ñuy wax maan ak it yetu Aarona wa jebbi woon ak àlluwaay doj ya ñu bindoon wax yi kóllëre gi ëmb. Ca kaw gaal ga teg nañu fa ñaari nataali mbindeef yu ñuy wax serubeen yu doon wone ndamu Yàlla. Seeni laaf ñoo doon yiir baalukaay ba, waaye loolu lépp léegi mënuñu ko tekki benn benn. Ba ñu defaree lépp, sëriñ sa dañu daan dugg bés bu set ca néeg bu jëkk ba ngir mottali seen liggéeyu sëriñ ca Yàlla. Waaye ca néeg ba ca topp sëriñ bu mag ba rekk moo fa daan dugg benn yoon ci at mi. Te daawu fa dugg mukk te yóbbaalewul deretu mala yi muy jagleel Yàlla ngir bàkkaari boppam ak yi mbooloo mi daan def ci seen ñàkk xam. Ci noonu nag xel mu sell mi wone na ni yoon wi ñuy jaar ba dem ca barab bu sell baa sell ubbikoogul woon fii ak tànt bu jëkk ba ngi doon taxaw. Misaal la ci jamonoy tey, dafay wone ni sarax yi ak saraxi mala yi ñu daan jagleel Yàlla mënuñoo dalal xelu jaamukat bi fa kanam Yàlla. Sarax yooyu ñu ngi jëmoon ci lekk gi, naan gi ak ci fànn yu bari ci mbirum sangu set. Ay sàrt yu jëm ci yaram lañu yu ñu waroon a farataal ba kere jamono ji Yàllay tëral kóllëre gu bees. Waaye Kirist ñëw na doon sëriñ bu mag bi joxe xéewal yi teew. Jaar na ci màggalukaay ba gën a màgg te gën a mat. Te màggalukaay booba loxol nit defaru ko. Maanaam bokkul ci àddina si. Noonu Kirist dugg na benn yoon ba faw ca barab bu sell baa sell. Dugg fa ak deretu siket yi ak yu yëkk yi. Waaye mi ngi duggaale ak deretu boppam te indil na nu noonu njot gu amul àpp. Deretu siket yi ak yu yëkk yi ak wëllu wi ñu lakk te di suy doom bi ñi taq sobe ñooy sellal yaram. Su fekkee ne noonu la deme nag, du kon deretu Kirist moo ëpp doole? Jox na bakkanam Yàlla, def ko sarax su amul sikk jaarale ko ci doole xel mi sax abadan. Kon deretam moo mën a sellal suñu xel mi ñu doon yedd ndax jëf yu jëm ci dee, ngir nu mën a jaamu Yàlla jiy dund. Looloo tax mu nekk rammukat bi ci wàllu kóllëre gu bees ci diggante Yàlla ak nit ñi, ngir ñi Yàlla woo am cër bu sax ci kaw te mu digoon leen ko. Ndaxte Kirist dee na ngir jot ñi jàdd yoon ca kóllëre gu jëkk ga. Ci lu jëme ci dénkaane bi ñu bind jëme ci miraas, fàww ñu wone firndeek deewu ki ko bind. Ndaxte balaa dénkaane miraas di taxaw, dee am, te taxawul fii ak ki ko bind a ngi dund. Looloo waral kóllëre gu jëkk ga ñu fasan ko ak deret. Keroog Musaa jàng na ndigali yoon wépp ci kanamu bànni Israyil gépp. Ginnaaw loolu jël na deretu wëllu, jëlaale ndox ak bantu garab gu ñuy wax isob, laxas ci kawaru xar mu xonq. Noonu mu capp ko ca deret ja, daldi ko wis ca téereb yoon wa ak ca mbooloo mépp. Te naan: Lii mooy deretu kóllëre ga leen Yàlla tëralal. Noonu mu daldi wisit deret ja ca tànt ba ak ca jumtukaay ya ñu daan jaamoo. Ndaxte ci yoonu Musaa daanaka deret lañuy sellale lépp. Te bu deret tuuruwul, mbalug bàkkaar du am. Yëfi àddina yi misaal yu dëggu yi ci asamaan war nañu leen a sellale noonu. Waaye yëf yu dëggu yooyu ci asamaan laaj na sarax yu gën a baax ngir ñu sell. Ndaxte Kirist duggul ci barab bu sell bu nit tabax, Muy doon nataal ci bu dëggu bi. Waaye dugg na ci biir asamaan sax ngir taxawal nu ci kanamu Yàlla léegi. Sëriñ bu mag bi dafay dugg at mu jot ca barab bu sell baa sell ak deret ju dul josam. Waaye Kirist joxewul bakkanam ay yooni yoon. Bu deme woon noonu, kon dina sonn ba tàyyi ca njaalbeenu àddina ba tey. Waaye nag benn yoon rekk la feeñu ci mujjeelu jamono yi, joxe boppam ni sarax ngir far bàkkaar yi. Kon ni nit ñi deeye benn yoon rekk ba noppi jaar ci àtte ba, ni ko Yàlla dogale, noonu it la Kirist joxe boppam benn yoon ngir gàddu bàkkaari nit ñu bari. Te dina feeñaat, waxuma ci mbirum bàkkaar, waaye ngir indil ñi koy séentu mucc gi.